Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne daal dinay àddu rek wax ci situation Sénégal bi nga xamante ne rek nee nañu nag jarul benn yoon lekk muy soxla nag ab yokku. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne daal dina koy fësal ci page Facebook am, moom professeur Cheikh Omar Diagne, nekk économiste, nekkoon ancien directeur des moyens généraux bu présidence de la République bu Sénégal, daal dinay àddu nag ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek Sénégal daal dina koy am nag ci soit koom-koom, ginnaaw annonce bi nga xamante ne daal nañ koy def. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na situation réew bi di Sénégal nag justifié wul benn yoon mesures yi nga xamante ne rek moom lañuy jël ngir yokk nag yenn yi. Nekk na mbir moo xamante ne rek ne na daal jaru ko woon benn yoon, ndaxte nag faw rek ñu xoolaat suñu institution internationale comme FMI na mu ko defee woon ca atu 81. Moom nag nee na ginnaaw bu mu dégloo kii di Al Amin Lo, moom nag dafa daal di visualiser que ne solution yi nga xamante ne rek daal dinañu koy teg, FMI ci jëmmi boppam da cee daal di woon lajj. Mu nekk accord boo xamante ne rek da ci àndoon ak banque centrale dans les années 80. Mu nekk situation boo xamante ne rek ñeneen daal jarul benn yoon rek ñuy xalaat nag yokkute gi, ndaxte bu ñu ko defee rek dañuy wàcc yoon bi. Faw rek ñu daal di xool suñu instrument, bu ko defee ñu gën a ñoŋalaat suñu koom-koom, yokk marge bi ak manœuvre bi nga xamante ne rek état mu ngi koy doxee, waaye libéré tamit monnaie bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci suñu koom-koom te nekk nag ci communiqué yi. Ba tey rek moom mu daal di cay yokk ne nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag dundu état, naam sax nekk na mbir moo xamante ne rek war nañu ko xoolaat, waaye nag salaire dafa nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu am solo la. Kon nag nañu respecté pouvoir d'achat liggéeykat yi. Bu ko defee nag ñu daal di xool naka la ñuy def, ndaxte nag nee na daal am na ay agent yoo xamante ne amul njëriñ, am na budget yoo xamante ne rek ñu ngay fonctionner, waaye nag li ci ëpp rek mooy ay milliards ñuy sàcc nag di ko fa def. Moom président Diagne nag la mu daal di gis rek moo di ñu def cohérence ci langum politique bi ak banque bi ak li nga xamante ne moom moo ñeel bor bi ak lii di budget bu état. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.